Sama gars yi, dal leen ak jàmm. Histoire bi nag nekk na histoire boo xam ne bépp jigéen war na koo seytaan, war na ciy bàyyi xel, ndax histoire bii nii dañ koo tënk ci leçon yu bari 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 bari. Di wax ne nag jamono gii, jigéen bu ci dëgërul bopp, jigéen bu ci amul bopp, jigéen bu ci parewul, gars yi dañ lay écraser dem seen yoon. Donc damaa bëgg ngeen déglu histoire bi nag, dina gudd waaye théâtre la rek. Dafa amoon benn xale bu jigéen koo xam ne moom ak yaayam ñoo bokk kër. Moom nag papaam dafa teeloon a génn àdduna. Yaayam nag moom kottu la am presque ci doomu jigéen. Yaayam moom kottu la amoon ci doomu jigéen. Moom ak yaayam nag ñoo dëkk ci kër ga, ñoo ngi nekk ci jàmm, ñoo ngi nekk ci salaam. Moom nag deful dara ndax mënul jàng, di bàyyi yaayam ci kër ga muy togg, di bale, di paase ak yooyu noonu. Léegi loolu yëpp moom moo ko gérer. Xale bu jigéen bi nag dafa teel a xam li mu bëgg, ndax gis nga nit boo nekkee ci àdduna te xamoo loo bëgg, da ngay sonn. C'est comme si rek nga jël benn këyit nga teg ko ci digg géej gi, géej gi fu ko neex rek la koy yóbbu. Am na ci ñi nga xam ne nag genre jigéen ñoo xam ne xamuñu lu ñu bëgg seen àdduna, ngelaw bi fu mu leen yóbbu rek fa la ñuy dem. Genre ñooñu nag ñooy échec wala ñooy dund ay coono yu métti métti métti. Donc nit da ngay xam li nga bëgg ci sa àdduna. Xale bu jigéen bi dafa amoon jom, ndax benn jour moom koñ ba mu nekk bëri na ay kër yu rafet, bëri na ay oto yu rafet, bëri na ay boutique yoo xam ne boutique yu macha Allah, boutique yoo xam ne macha Allah la. Waaye kër yooyu ak oto yooyu yëpp ay góor ko moom. Amul benn jigéen boo xam ne ci koñ ba am na fa kër gu rafet wala am na fa oto bu rafet. À chaque fois bu laajtee ñu ne kër gi kan moo ko moom rek, dañ naan ko Omar moom bii wala Pateek wala Duudu, mais doo mës a dégg baatu jigéen. Dëkk ba nag dañoo am benn mentalité, maanaam ñoom jigéen moom su juddoo rek automatiquement daa war a sëy. Ñoom daal loolu kottu kottu lañ am esprit comme jigéen, que jigéen moom mënatu leen lu dul sëy jur, sëy jur, sëy jur. Ñoom daal loolu lañ jàppee jigéen. Moo tax sax ñoom bu xale bu jigéen bi amee ay 13 ans, 14 ans déjà takkal lañ ko sagar, naan ko diw ngay sëyal ak diw ngay sëyal, nga dem sëy fa jur fa, diw du la toppatoo nga futi. Pour ñoom jigéen daal loolu kese la, une machine à production la. Xale bu jigéen bi nag gisewul woon noonu àdduna, ndax moom ci boppam nee na góor su dang-dangee ba tekki, jigéen war na faa mën dang-dangee ba tekki. Léegi nag bi muy laajte di laajte, à chaque fois bu laajtee koñ bi ak kan moom moom kër gii, kan moom moom oto bii rek, ñu naan ko diw la ak diw la. Léegi nag moom loolu jaaxaloon ko. Léegi nag mu bëggoon xam nag vraiment lan mooy secret bi, lan moo tax góor ñi ñoom kott ñooy tekki te jigéen ñi duñ tekki. Te nag nañu waxante dëgg, képp kuy def luy nit ñi di def, luy nit ñi di am rek ngay am. Xale bu jigéen bi su accepté woon dem sëyi ji, kon déjà ñay sëyi lañ am, moom loolu ko ca lay am. Waaye defu ko, dafa soloon dàllam yi dem nag ci benn waay, waajoo xam ne amoon na kër gu rafet, kër gu macha Allah. Bi mu eggee toog ñaan permission ba gisanteeg waa ji nga xam ne moom moom kër gi. Waa ji ne ko: "Waaw soxna si, ziar naa lu baax a baax, dal ak jàmm." Xale bu jigéen bi ne ko: "Waaw, alhamdulilah, maa ngi jàmm kay, man de dama laa soxla woon bu baax a baax a baax." Ci noonu waa ji ne ko: "Ah d'accord, wax nga dëgg kay, waaw maa ngi lay déglu, la nga bëggoon." Xale bu jigéen bi ne ko: "Man de boo gisee sax ma ñëw fii di la laaj, ndax damaa gis ne vraiment yow nekk nga nit ku baax te nekk nga nit koo xam ne am nga fortune, am nga succès. Man nag sama yaay man rek la am, te bëgg naa koo teral, bëgg naa dara vraiment du manqué dara. Moo tax rek ma bëggoon nga wax ma yow naka nga def rek ba tabax say kër yi nii, yaa ma gën a xam." Waa ji bi mu ko waxee loolu, waa ji xool xale bu jigéen bi, bi mu ko xoolee daal di jaaxle.
Mu ne ko: "Ah, man de ba ma juddoo ba léegi maa ngi soog a am gis lii. Man de lii sax samay partenaire sax ñoo ma koy posé comme question, waaye mësumaa gis jigéen bu ma posé nii question. Man xaw ma ni woon que jigéen yi mel ni yow am na fii nii." Mu ne ko nag: "Comme que da ngaa bëgg a xam man naka laa def ba am lii ma am." Mu ne ko nag: "Bi may nekk xale laa xamoon li ma bëgg, ndax damaa xamoon ne que man damaa war a tekki, teral samay famille, teral sama yaay. Loolu moo taxoon nag ma duggoon nag ci jaayam ndox. Ndox laa doon jaay, soxna si. Man dama doon jaay ndox, sachet ndox yi ngay gis nii di xeeb nii, juróom-juróom yi ak fukki dërëm fukki dërëm yi, moom laa doon jaay. Waaye saa yu ma jaayaan, lépp lu ma am comme bénéfice dama ko daan jenc. Su ma jëlee li nga xam ne moom laa war a añee ak loo xam ne moom laa war a lekk ak li may génnee sarax ak li may may sama yaay tuuti, li desaan dama ko daan jenc. Du feet, du tabaski, du korité, du benn événement mooy tax rek ma génnee xaalis boobu noonu nan dama koy yàq. Jamais de la vie. Ndax xaalis bi dama ko doon jenc pour ëllëg ma tabax ay projet, tabax ay kër pour moom ma maa génnee ci situation yi ma nekk. Waaye alhamdulilah, actuellement maa ngi nii." Xale bu jigéen bi, bi mu déggee loolu, mu daal di kontaan, ndax waa jii ni jaayam ndox bu ko génnee ci situation yi mu nekkee woon, kon moom xale bu jigéen bi nga jigéen nga xam ne moo daqaa jaay, moo daqaa wax, kon xale bu jigéen bi war na mën tegu ci tànk boobu. Ci la remercier waa ji, ñu remercier wante mu daal di ñibbi. Bi mu demee nag, xale bu jigéen bi bëgg a dugg ci jaay, waaye nag xamagut lan la war a commencé jaay. Bi muy xalaat di xalaat di xalaat, bu bëgg a dugg nag ci jaayam xaal, maanaam jaay ay doomu xaal wala soit muy xar xaal yi di wër ci marché bi di ko jaay. Léegi nag bi mu demee ci yaayam ne ko: "Yaay, man de daa am benn liggéey bu ma bëggoon dugg." Yaayam ne ko: "Ah, xanaa da ngaa bëgg a jàng salon?" Mu ne ko: "Déedéet yaay, damaa bëgg jaay xaal." Yaayam ne ko: "Jaay xaalu lan? Yow newoo ma da ngay dem gën a defaru ji ba nga gën a taaru, nga am jëkkër, ma may la nga dem sëy. Defoo ko noonu, da nga jaay xaal. Yow xanaa bëggoo sëy?" Xale bu jigéen bi ne ko: "Waaye yaay, man kañ laay am jëkkër? Comme que defuma dara kay, bàyyi rek ma dem jaay xaal. Te jëkkër boobu ngay wax noonu yaay, man est-ce que bëgg naa ko? Yaa ngi ma ñaanal chaque jour rek, Yàlla nga am jëkkër, Yàlla nga am jëkkër, Yàlla nga am jëkkër. Waaye est-ce que man mii di wax ak yow bëgg naa ko?" Yaayam ne ko: "Ah, jëkkër moom ka nga bëgg ko, ka nga ñàkk ko bëgg yëpp da ngaa war a sëy nag. Ndax man tey wax dëgg Yàlla bu ma gisoon ku ne la alxayrun, ma may la nga dem sëy." Xale bu jigéen bi ne ko: "Yaay daal, man damaa bëgg nga àll ma 5000 ma commencé sama njaayam xaal mii, te nga bàyyi ma wax waxi jëkkër." Yaayam ne ko: "Ah, 5000 yi ma fi yor nag, ndey moo ko moom, te samedi bii dinaa ko war a jox. Na nga fexe nag ci li nga xaal bi ngay jaay nii, man sama 5000 francs rek na ci génn. Wax naa la ko nag, aw ma." Yaayam nag yëkkati 5000 francs jox ko xale bu jigéen bi. Léegi nag xale bu jigéen bi commencé jaay xaal, dem ci marché bi jënd ay quelques doomu xaalam di ko xar, yeneen ni mu di ko xar, yeneen ni mu di ko jaay noonu. Waaye nag yombul woon ci moom, ndax sonn na lool, ndax lépp loo gis mu am commencement rek day metti. Mais nag xale bu jigéen bi amoon na ay obstacle yu bari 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 yoo xam ne dajoon na ko ci jaayam xaal mi, ndax moom rafetoon na, macha Allah. Ci noonu nag bi muy jaay, mu amoon benn xale bu góor bu fa ñëw. Xale bu góor bi woo yaay, nee na xaal la doon jënd. Bi mu agsee gis xale bu jigéen bi, ne ko: "Waaw soxna si, ça va?" Femme bi ne ko: "Waaw, ça va très bien, alhamdulilah." Mu ne ko: "Yow xaal ngay jaay? Jigéen mu mel ni yow nii, macha Allah, belli rafet, am taar ak sa ñuulaay màkk bii, nga jaay xaal?" Ah, xale bu jigéen bi ne ko: "Ah, la ma nekk jaay ma xaal, xanaa da nga gis leneen lu ko ëpp xaalis?" Mu ne ko: "Waaye yow, bien sûr, yow adduna macha Allah taaroo nii, nga jaay xaal di jëm ay juróom dërëm, ay weccet yii nii." Mu ne ko: "Xoolal, gis nga man dama am ay xarit yoo xam ne actuellement ay tubaab lañ, te ñoom ay multimillionnaire lañ. Xoolal, boo bëggee léegi-léegi gañe ay 500 000 ba ay 600 000, topp ma. Yow melal ni rek ku may jaay xaal, ñu ànd. Bu ñu àggee doo fa yàgg te di nga gañ sa 500 000, sa 600 000. Moo gën nga toog fi jaay xaal, naaj bi dina bëgg a lakk, ngay ñor nii comme dibi nii. Xoolal, jugal jugal def li ma la wax.
Sinon da ngay gën a ñuul quoi, yaa ma gën a xam, naaj bi baaxul ci yow aussi bi. Yaa ngi jong ma, macha Allah, am lépp, tout est impec. Femme bi ne ko: yow nag yeboo ma de, man maa yeblu sama bopp, man mu taxaw di la déglu, man maa yeb sama bopp. Yow yaa osé te yaa réew, yow nga fekk mag kuy jaay, yow amul lenn loo mu wax di wax si fi ñàkk fayda yi. Ah, da nga yaakaar daal jigéen boo leen propose genre truc yooyu rek war na cee man bokk. Man bokk ma ci. Sëñ bi, da ngay mën jënd xaal, mënoo ko nga abal ma. Li ngay wax nii intéressé wu ma sax nag. Xale ji góor bi ne ko: mais yow soxna si, ba looy siisu te nga bàyyi ñëg bi, xoolal li ma la wax moo am. Ay multimillionnaire ñoo nekk sama gàlle, da ngay ñëw dem doo fa yàgg nga gañ sa xaalis bi tal, nga bàyyi xale yi ngay jaay di nga nëb de. Xale bu jigéen bi ne ko: Yàlla xam na ni boo gisee sa xeexuma ak yow, dama soog a ñëw fii ndax bëgg ma fay créer problème, ñu ne moom kat ñëw na fi démb commencé fi indi histoire temps, waaye su nekkoon loolu dinaa def lu ñaaw a ñaaw a ñaaw sëñ bi. Xale bu góor bi daal di dem, femme bi continuer di jaay xaal, malgré métti woon na, waaye moo ngi doon am tuuti weccet. Jaay xaal nag ça prend du temps, di dox di wër, di dox di wër. Bi mu ñëwaatee toog ci fi mu jaayee, mu amaat encore benn xale bu góor bu fa ñëw ne ko: waaw soxna, ça va? Mu ne ko: ça va très bien, alhamdulilah. Mu ne ko: man de maa ngi dëkk ci angle bi nag, sori ma fii, waaye parfois damay am ay gan te dañuy bëgg jënd ay xaal yooyu noonu, mais du ma mën a ñëw quoi, parce que du ma mën a bàyyi sama xarit yi foofu quoi. Léegi est-ce que mën naa am sa numéro, comme ça su ma amee ay gan rek ma woo la nga andil ma xaal, ndax sori ma quoi, maa ngi nii ci mooy boo demee kër gee ne kër gu rouge rek, foofu laa dëkk. Xale bu jigéen bi ne ko: waaw, amul problème. Ci la jël numéro xale bu jigéen bi nag. Bi ñu xëyee suba teel ci 11h, xale bu jigéen bi mu toggee añ ba pare, yenu plaatam di dem jaay xaal. Daa egg toog rek, xale bu góor bi woo ko ne ko: man de sama xarit dañoo ñëw fii nii, bëggoon naa nga ñëw livrer ma xaal. Ci noonu xale bu jigéen bi daal di yenu benn doomu xaal dem ci kër xale bu góor boobu noonu. Bi mu eggee fekk fa gardien bi, gardien bi ne ko: ah, sama patron ngay laajte? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: waa, duggal ci biir, boo eggee ci salle boobu rek mën nga toog di ko xaar. Femme bi dugg nag ci kër ga, toog ci salle bi yore xaalam di xaar patron bi. Patron bi nekk ci biir douche bi nag tëë génn. Patron bi dem sol benn caleçon bu fiix, caleçon boo xam ne jaaro ñàngooru baa ngi ci biti, jaaro ñàngooru bi moo ngi feeñ gauche ak droite. Sol nag, sol sa yére solu ko, maanaam benn caleçon la sol boo xam ne jaar ñàngoor baa ngi feeñ. Mu nekk di bagante nag ci salon bi, di bagante gauche, di bagante droite, waaye ba léegi xale jigéen bi moo ngi ne pat di ko déglu. Ci noonu nag xale bu jigéen bi ne ko: waa sëñ bi, yow man dama yàkkamti de, est-ce que doo gaaw tamit récupérer xaal bi? Mu ne ko: non, j'arrive, maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw quoi, maa ngi ñëw, xaar ma rek. Après nag ci la génn salle de bain bi. Bi mu génnee ci salle de bain bi nag di dox nank par nank nag, jaan ñàngooram bi di feeñ gauche ak droite. Mu ñëw nag ci table bi teg fa nag xaalis bu bari, ay 100 000, 200 000, rangale ko foofu noonu. Ba pare nag toog ci côté femme bi. Mu ne ko: maa ngi jégalu de, xolal, maa ngi jégalu bu baax, sama gan yi ñooy waaj ñëw nii te dama doon sangu yooyu noonu. Mu ne ko: alors ana jaay xaal moo ngi dox? Xale bu jigéen bi ne ko: waaw, moo ngi dox kay, xaal bi laa la andi woon sax, bii moom 1000 francs lay jar, waaw, saf na sukar, am na lépp. Ci noonu waa ji ne ko: oh, dëgg la kay, dëgg la kay, mais est-ce que xam nga ne xaal bi nga may jaay nii yow yaa ko dàq? Femme bi ne pat, wax ko dara. Mu ne ko: xaal bii yow yaa ko dàq fuuf. Mu ne ko: xool ma. Mu ne: gis nga lii ci table bi yëpp xaalis la, te man fii man rek maa fi nekk, kenn newu fi. Te gis nga sama Ablaye Ndiaye bii dëgër na, gudd na, neex na. Xolol, ñëwal ñu dugg ci biir néeg bi, ma defal la lu neex ba sa xol sedd. Boo paree ma jox la xaalis bu weex tàll nga dem, te kenn du la xamal dara. Fii man yow kese ñoo fi nekk. Moo gën nga nekk jaay xaal nii nii. Yow xale bu jigéen bi nga rafetee, macha Allah, kaay def loolu. Ci noonu xale bu jigéen bi ne ko: yow nag sëñ bi ku ma yab nga, ndax yow bi nga ñëw keroog sama place di wax Dama la gëmoon ndax yow ku xool sa kanam gii rek foogoon naa ni nekkoo genre ñi ñu mel nii. Waaye nag l'apparence est trompeuse. Gis nga man sa 200 000 nga may war nii, xaw ma da ngaa yor jaar jàngoor, xaw ma jaanu xaj nga yor. Man genre yooyu taxumaa jóg. Na njëkk tey na mujj tey nag. Bu ma woo téléphone di ma waxi xaal, sama numéro téléphone na nga ko supprimer. Boo gisee jigéen bi dox di def lu bon da nga koy xàmmee. Dégg nga lu ma la wax? Ci la daal di mer yóbbu xaalam. Waa ji daal di jeexle ni waaw, mais femme bi moom kii moom mooy kan? C'est la première fois de ma def ni jigéen te aw ma ko. Man maa def ni jigéen te jigéen aw ma ko. Non, femme bi elle est exceptionnelle. Non kii, non kii, non kii ku ko takk am jabar waa. Non, macha Allah, mais cette femme elle est exceptionnelle. Ci noonu xale bu jigéen bi daal di continuer di jaay xaalam. Bi mu wàccee daal di sonn, yaayam ne ko ay waay te nga bàyyi jaay xaal mii te nga dem defaru ji, kenn xamut looy nduru temps yi nii. Ay man yow mbaa da nga am jëkkër, ah yow sa xarit yi fi lañ ñëw sant ba jekk rafet macha Allah, ku leen gis rek bëgg leen. Nabu rek temps yi leen ko andil cadeau. Yow na ngaa ngi nii topp xaal mi nga xam ne amoo ci dara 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 dara, dox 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 ba dibi. Ah ay Xadi man fu ma jëm ak yow. Léegi nag Xadi waxu ko dara. Xadi moo ngi jaay, moo ngi am tuuti, waaye moo ngi dajale, malgré bëri waaye moo ngi dajale. Bi mu xëyaatee suba teel dem di jaayiwaat xaal, di jaay di jaay di jaay di jaay dox ba bi mu paree nag jaay xaal bi nag, bi mu wàccee di dox ci yoon bi, muy dox di dox di dox ba dajee nag ak benn oto, oto boo xam ne da ko intercepté ci yoon bi. Ne ko waa soxna si, soxna si, mu taxaw, mu ne ko waaw ça va? Mu ne ko waaw yow da nga dox de tali bi de, dañoo yóbbaale la. Femme bi ne ko non non grave, man léegi àgg sax fu ma dëkk nii soriwul, Yàlla xam na loolu. Mu ne ko xool jàpp ci rek, jàpp ci rek, jàpp ci rek moo gën, yow xam nga jigéen nga quoi, te dama lay xool ni sama yaay quoi. Mu ne ko ah d'accord. Ci noonu femme bi daal di yéeg ci oto bi. Bi mu yéegee nag toog ci kanamu oto bi nag, waa ji daal di continuer dawal dawal otoom. Bi muy dawal di dawal di dawal di dawal di dawal di dawal ba ci kanam, waa ji mooy chauffeur bi ki nga xam ne moo ko dugal ci otoom bi, nekkante moom benn caleçon la soloon, benn caleçon moom la soloon, caleçon bu yaraax, ndax ci otoom la nekkoon. Après nag ci la commencé jël loxoom mi, maanaam moom waa ji ci la commencé jël loxoom mi dugal ko nag ci Ablaye Ndiaye bi, ci jaar ñàngoorom bi fa la ko dugaloon ba jaar ñàngoorom bi taxaw. Mais temps yooyu noonu xale bu jigéen bi bàyyiwu ci xel, ndax moo ngi woon ci vitre yi di xool oto yu romb ak yooyu noonu. Xale bu jigéen moo ngi sonn lool ndax xaal bi muy jaay. Waaye chauffeur bi bi mu jëlee loxo bi dugal ko ci jaaru ñàngoorom bi, di yaa ma gën a xam, di ko loor di ko raay yooyu ba jaaru ñàngoorom bi jug. Loolu yemu ci de, loolu yemu ci. Bu fekkoonte woon ne da ko bàyyi ci biir tubéy ji sax kon mu neex, mais dafa ko, mais dafa génnee jaanu ñàngoorom bi ba ci biti, ba nga xam ne actuellement taxaw na macha Allah, taxaw nii jub këcc, mu téye ko nag yaa ma gën a xam, di ko raay, yaa ma gën a xam. Lenn la ci jublu woon muy lan? Muy fexe nu mu xëccee jigéen bi. Xam nga bu fekkente ne genre jigéen ñi nooy bopp yooyu la, nga xam ne soit dañoo divorcé wala soit ñu am jëkkër, gis na waa ji, gis jaaru ñàngooru waa ji, mën nañ ko, mën nañ kii daal provoqué am benn lu ñuy yëg ba siq. Man daal mënuma expliquer loolu, mais waa ji li mu def xam na ko, commencé yëngal jaar ñàngooram bi. Bi xale jigéen bi daal man daal xamul la la doon def ba tourné rek jàkkaarloog jaaru ñàngoor bi waa ji rek, xale jigéen bi per ko xaal bi koy pef ci kanam, xaal bi la ko dóor pef ci kanam. Waa ji daal di commencé, oto bi commencé def ay bougé, kala chauffeur yi nekk ca ginnaaw commencé klaxonné pin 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 pin. Xale jigéen bi ubbi porte buntu bi, porte oto bi moom la ubbi, alors que oto baa ngi daw. Xale jigéen bi ubbi porte bi ne ko kattan nangam, même wàcc, même wàcc laa la wax, yow doomu xaram nga, même nga wàcc. Mais waa ji mënu koon taxaw ndax ak ndax moment boobu noonu ci fi muy oto bi di daw mënul woon taxaw daal. Route la boo xam ne kenn amul autorisation taxaw fa. Waa ji nag waa léegi damay may léegi ma dem ma avance tuuti parce que fii mënu fa taxaw. Xale jigéen ne ko force da may may ma wàcc, da may may ma wàcc. Ci noonu nag waa ji daal di freiné, bi mu freiné xale bu jigéen bi daal di wàcc oto bi, di ko dagal nag ay saaga yi xëñ xëñ xun. Waa ji ci la continuer accéléré oto bi daw. Xale bu jigéen bi ci la yenu nag, ci la yenu plateau xalam dem kër ga. Bi mu eggee nag kër ga, ndax moom yàgg naa jaay, jaayu xalam bi yàgg na ci def. Yaayam nag ne ko waa diw, mu ne ko ah, mu ne ko man de ndey kii nii takkam bi ginnaaw suba la, te fi mu nekk nii yoruma dërëm dërëm dërëm, man de damaa bëggoon sa xaalis bi nga àl ma ci benn 200 000 Ma dem mën a xotti, ñawlu, defar ba mu baax, nga xam ne waa dëkk bi kenn du ma reetaan. Xale bu jigéen bi ne ko: maara day tali, xalaatuma ko sama àdduna. Yaay, lenn laa lay wax, fan yii yëpp yaa ngi ma topp, lebal ma, lebal ma, lebal ma. Gis nga xaalis bi may léegi di ko dajale nii, leb la taxu koo jug, dama ko fas yéene investir ci dara. Dégg nga la ma la wax, à chaque fois nag yaa may leb, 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 man mënoo wax, wax, wax ba ma yëkkati ci xaalis bi jox la. Li ma war ak yow nag dinaa ko def, waaye xaalis boobu noonu bu yow nga génne ko sa xel. Yaayam ne ko: ooy waay, dimbale ma ak investir, chaque jour investir, investir, investir. Yow ñaanoo Yàlla am jëkkër dem sëy ji, ñu muur la nga dem sëy ji, nga nekk fi naan investir, investir, investir. Ah, sa morom yi ñëpp nekk fi di sànce ba jekk, di sol seen yére yu baax, kenn xamul looy nduru. Ah, yaa ngi nii nii jeex tak, wow koŋ, ñuul kuk, nanga woo diw, nanga woo def dara, investir guddi, investir bëccëg. Ah, xaw ma lan mooy investir de, waaye war nga man sonal nga ma ci investir man. Waaye xale bu jigéen bi dégluwul yaayam. Loolu rek yemu ci, mbokk yi commencé ñëw, indi ay teraanga, indi ay lépp, ne dañoo bëgg xale bu jigéen bi takk ko. Bu ñëwee waxtaan ak yaayam, yaayam ne: alhamdulilah rabbil alamin, au moins que sax ma am sama doom ji mën a dem sëy, ma am ku ma dimbali ci kër gi, ndax man sonn naa. Waaye xale bu jigéen bi lànk ne moom sëyiwul tey, sëyiwul suba. Mbokk yi wax guddi, wax bëccëg, wax guddi, wax bëccëg. Xale bu jigéen bi ne sëyiwul tey, sëyiwul suba. Yaay mu ne kii dañ koo liggéey, doom ji dañ koo liggéey. Li tax mu ne moom nanguwul sëy, doom ji dañ koo liggéey ba bëggul góor. Doom ji ne ko: yaay, li ngay wax ni dafa ëpp de, man maa moom sama bopp, pareeguma pour sëy, sëyaguma. Waaw, sama njaayam xaal mi nga may xeebal nag, sama njaayam xaal mi nga may xeebal, moom laa bëgg tey, moom laa bëgg suba, te moom laay defi. Yaayam wax, wax, wax ba sonn, woo ay nijaayam, nijaay yi ñëw, nijaay yi ñëw wax di ko saraxu, ne ko nag kiñ la bëgg a may nit ku baax la, am na alal te yéene na la ko. Xale bu jigéen bi tëdd ci suuf ne sëyiwul, ne langue A ou B, sëyiwul. Mu continuer di jaay xaalam rek, jaay xaalam. Ci noonu nag bi mu jaayee xaal bi nag ba commencé am nag tuuti, ba xaalis bi commencé bëri sa kar nag, amoon na presque ay 900 000 yooyu noonu, ndax sonnoon na, mais amoon na jom, amoon na fulla, te nag obstacle yëpp da koo xeex, obstacle yëpp da koo xeex. Nawet bi da daan ñafante bañ a laal xaalisam bi, ndax mënoon na fay nekk jënd ay yére, xotteek ay korite, lu ne mu dugg ci. Ndax jamono gi moo tax ñu ci bëri bu ñu amee xaalis day xëy benn jour xaalis bi dugg fenn. Waaye moom xamoon na li tax muy jenc. Ci noonu nag bi mu demaatee ci waa ji, waa jooju nga xam ne moo ko conseillé woon, mooy jàkk ndox bi, te léegi mu nekk millionnaire. Mu ne ko: man de dajal naa ba am nangam, waaye nag sonn naa lool, ndax sama yaay lu ne chaque jour mu jël bëtam yëpp wekk ko sama xaalis bii, ne da cee bëgg a dem ngénteeg, da cee bëgg a xotteeg, tey bu ne tabaski, bu subaa mu ne korité, ginnaaw soo mu ne weeru koor baa ngi nii di ñëw, damaa sonn, sama yaay sonal na ma wit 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 ci xaalis bii ne, te xaalis bii lekk taxu koo jóg. Mu ne ko nag exactement nag, même man nii la woon, bi may dajale métti woon na lool, ndax tabaski daraan ñëw ma sacrifié ko, tamxarit ñëw ma sacrifié ko, màggal ñëw ma sacrifié ko, korité ñëw ma sacrifié ko, ndax xamoon naa fi ma jëm, xamoon naa li ma bëgg. Loolu moo tax tey may dund fu ma neex. Tey bu su tabaski kenn du ma ëppale xar, màggal kenn du ma fa jiitu, korité yére yi may sol kenn du ko sol, te pourtant dama sacrifié woon justement quelques années. Mu ne ko nag xaalis boobu nga dajale ba mat nangam, da ngay xool projet boo xam ne moom nga war a tijji. Projet boobu noonu bu doxee rek mën nga ko yokk. Léegi xale jigéen bi nekk di xalaat nag ban projet la war a tijji nag. Bi muy xalaat, di xalaat, di xalaat, di xalaat, léegi nag mu ne woo yaay dafa bëggoon usine boo xam ne day defar ndox di jaay, maanaam usine boo xam ne day defar ndox di jaay. Léegi nag bi mu ko waxee waa jooju nga xam ne déjà millionnaire la, kooku mën na ko teg ci axe, ci la ko waa ji daal di koy dimbali bañ jëndal ko machine boobu noonu. Waaye moo yaayam ci biir kër gi, yaayam ne ko: ay waay, xaaj bi tool loo ko jëndee yow nga ne, ah, ndox yi lan, robinet yi nekk fi, ñi ñi di naan si ndox mi, nga ndox robinet bi, teen baa nga nii yambalang, amoon lan la def, nga naan ma ay ndox, machine ndox laa ko jënd. Ay man sama doom ñàkk naa ko di, ay waay sama doom yàq na xaalisam bi nii, waaye boo ma ko joxoon ma sant ci ba baax, ah, nawloo sa. Gis nga de, yaayam lu ne wax na ko, waaye xale bu jigéen bi gëm boppam rek. Bi mu jëndee nag usine bi, commencé nag defar ay sachet ndoxam. Mais ndox bi dafa am lu mu ci doon def, benn affaire la xaw ma, benn garab la jóge xaw ma, xaw ma neexal ndox la tudd xaw ma, moom daal ndoxam bi loolu la ci doon def. Mais saa yoo ko naanee rek di nga xam ndox bi am na benn cafka gum lay jox, nga xam ne bokkul ak ndoxu robinet yi, bokkul ak ndoxu teen bi. Ndox mu neex la daan jaay.
Léegi nag ndox mi nag mu tuddee ko na ndaalu maam, def ay sachet yu rafet, def nag photo nag photo moom ci biir sachet ndox yi di ko jaay. Mais yàggul tuuti, yàggul tuuti, waa koñ bi ñëpp nag tàmm ndoxam nag. Ba ci boutique yi sax léegi dañuy ci moom la ñuy jëndee ndox, ndax ndox mu neex la daan defar te dafa amoon une bonne marketing. Waa jee nga xam ne millionnaire la, da ko doon jàppale. Waaye usine am bi commencé dox, muy produit di jaay, produit di jaay, produit jaay. Mu dem ba ci kanam, mu woo ay grand yi nga xam ne moom moo leen embauché pour ñoom ñu mën ko dimbali. Léegi nag waa ji mu ne ko: sa usine bii, lépp lum la andiwaatal da nga ko dajalewaat, ndax sa dajale jaayam xaal bi moo gënoon métti te réussiroon nga, donc pour bii day yomb. Xale bu jigéen bi continuer aussi di dajale. Saa yu ko usine bi indilee bénéfice, da koy dajale. Bi mu demaatee pendant ay quelques années ci kanam, ci la ubbiwaat na beneen usine boo xam ne tamit ndox lay defar. Te usine boobu léegi day defar ndox, day defar jus, day defar ndox, day defar jus. Mu dem ba ci kanam, léegi usine xale bu jigéen bi yor ay usine, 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 nekk nag ku gën a riche ci koñ ba. Yaayam nag bi mu toggee ci lalam bi ne: ah, man nag neexu ba neexul nag, waaye nag Xadi jàngal na ma àdduna, jàngal nañu àdduna bu baax a baax a baax a baax. Ndax ñun lenn kese lañ xalaatoon ci jigéen: bu juddoo rek màgg sëy, juddu màgg sëy. Waaye nekkante jigéen de mën naa def luy góor di def. Te yaay wax na dëgg. Tey Xadi wan na gaay yi ni jigéen tamit mën na sacrifier boppam. Sacrifier, su ma waxee sacrifier nag, waxuma, déglu leen ma fu baax de, su ma waxee sacrifice, waxuma exemple def lu bon. Sacrifice, ça veut dire que nga xeex ak sa bakkan ba xeex lépp loo xam ne moo lay andi comme obstacle. Ndax xam nga ne Xadi mii, lim jot a daj ci jaayam mii, bu doon jigéen bu nooy bopp la, kon dem na bu yàgg. Konoon actuellement moo ngi ci milieu bi, te milieu bii nii torox tàng rek moo fa nekk. Bu amoon xaalis, bu amoon xaalis dëgg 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 dëgg, konoon ñëpp nekk nañ ay millionnaire. Te Xadi tey dafa dëgër bopp, xam li mu bëgg, xam fi mu jëm, loolu moo gën a situation bi. Mais le problème en est que yow boo juddoo te xamoo li nga bëgg, yow nga jël sa bopp bi yaakaar ne góor kese moo la mën a génnee ci situation yi nga nekk, yaa ngi nax sa bopp. Ndax léegi góor ñu ci bari yoratuñu kenn, seen bopp lañ talent. Bes bes gi lay neex ñi di la Wave, di la Orange Money nii rek, mais mënul continuer. Il faut ngeen bàyyi ci loolu xel que ne jigéen baax na, góor baax na. Xam leen rek li ngeen bëgg te def tout nag pour atteindre ko. Wasalaam.